Léegi Kolda ñu ngi signalé ne am na ko fa ñàkk bakkanam encore une fois de plus, mais loolu il faut que woon ne lu war a mun a ñàkk la.
Waaw, kooku ñàkk bakkanam ñoo ngi koy masawu, ñaan ci Yàlla suñu borom bi yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin.
Bi barakat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa jubluwaayu Ousmane du jubluwaay boo xam ne benn bakkan rod la. Mbir nag dafay toll foo xam ne suñ ko bawoon mu def lam ko bëggee, jafe-jafe du am. Ndax àndandoo rek ne kaay leen ñu dem def caravane, bu ñu leen bàyyi woon mu def caravane, maanaam caravane bi moo jommal ak mbooloo mi ko topp, moo jaaxal ñépp lii nan la war a mën a nekkee, moo waral jafe-jafe yi ngay gis ak problème yi yépp, lépp dong la. Waaye nag li may wax rek mooy nañu gën a def attention bu baax, ndax gis naa ne Ousmane fii may wax yow nii ñi ngi koy bëgg a jekku ci mbir mu dog lu doy waar, mbaam ñi ngi koy bëgg a jekku ci mystique.
Ok.
Te it gis naa ne loolu du jur lenn lu dul gàllankoor, ndax damay wax ne Ousmane Sonko su amee jàmm, Sénégal gépp dañuy am jàmm. Su ñàkkee jàmm, Sénégal duñu mën a sax ci jàmm. Loolu Yàlla moo ko def, du moom. Waaye li nga xam ne moo am ba dese moom, danañ ñi ngi koy jéemal ay ndëgg sërëx ci wàllu mystique. Waaye ma lay leeral itam nañ ne am na lu taxaw temm ci ay tànkam ngir ñu damm ay tànkam.
Mooy teg ko loxo.
Mooy teg ko loxo. Loolu moom teg naa ci bët lu leer naññi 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 naññi. Waaye nag lépp lu ñu man, li may wax rek mooy képp koo xam ne Yàlla dogal na nga toogoon di ko ñaanal, boo doon def benn na nga def 10 dolli ko ca la nga doon def.
Ok.
Ngir Yàlla defal ko ndam, ndax nit ku ne itam sañ nga ànd ak ku ne. Kon nag damay wax ne képp koo xam ne nekkoon nga nit koo xam ne yaa ngi toogoon ci ruq di ko ñaanal, ngay sëriñ, ngay nit koo xam ne doo sëriñ waaye Yàlla dogal na am nga secret yoo mën a ñaane Yàlla, ngay góor ngay jigéen, sëriñu dara ku mën a doon, maa ngi ñaan ñépp nañu gën a taxawu jamono jii may wax ak yow nii nii nii, jàpp tey ak suba gannaaw suba, lu ñu mën nañ ko def.
Ok.
Ngir Yàlla defal ko ndam, ndax taxaw nañ temmuñ ngir gàllankoor ko. Te lii nag buñ ci jógul dëgg dëgg def ko faas ci wàllu baatin, ndax fi mu ne nii xeex dëgg moo jot. Xeex bi ñu xeexee nag du xeex bu ñu jël xeer, du xeex bu ñu def dara. Li ñu Yàlla may mooy kurus ak def ay sacrifice.
Ok.
Ci ñaan.
Ok.
Nañ ci def suñu kéemtalaal kàttan ngir Yàlla def ba lii nii nga xam ne si taxaw na ci kanamam lépp mu jàll. Su jàllee rek lépp baax.
Ok, mais yaa ngi wax teg loxo, mais dégg nañ ñenn ñoo xam ne dañu faree ci coalition Benno Bokk Yaakaar, mu di le ministre Abdou Karim Fofana. Nee na Ousmane Sonko dafa bëgg ñu jàpp ko ci wàllum politique, mu bàyyi affaire Adji Sarr gannaaw ak yooyu. Est-ce que jàpp la aussi que lii rek ay prétexte la, que moom it moo ko teg pour ñu teg ko loxo, ñu ne wéy Ousmane Sonko ci wàllum politique lañ ko tegee loxo, lee aussi faree xaw a côté?
Non, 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 déedéet. Kooku analyse am lay wax rek. Ousmane nag ndeysaan xam naa ne nit ñi duñ ko xam, baa boog ñi ëpp ci nit ñi duñ ko xam. Borom gis-gis bu sori rek moo mën a xam kan mooy Ousmane Sonko.
Ok.
Su Yàlla daal dogal nga amoo gis-gis bu sori, doo xam dara ci ay mbiram. Waaye ki am gis-gis bu sori rek moo mën a xam ci ay mbiram lu baree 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 bari.
Ok.
Moo tax am na ci ñoo xam ne dañuy wax waaye li ñuy wax duñ ko teg fenn.
Xamuñu ko.
Waaye moom ci jëm boppam xam na ne dossier bi duñ ko ci teg loxo.
Bu Adji Sarr bi.
Bu Adji Sarr bi duñ ko ci teg loxo, même bu Mame Mbaye Niang duñ ko ci teg loxo. Tey teg ko loxo itam nekkul nag lu yomb nag, ndax Ousmane Sonko.
Ok.
Jàpp Ousmane Sonko mooy jàpp xal.
Est-ce que loolu la comprendre ci discours am mu naan Ousmane Sonko ci biti moo gën a yomb Ousmane Sonko ci biir?
Waaw, dafa xam rek ne moom ci dëgg la ne, dëgg gi mu nekk itam dañuy ñaan Yàlla mu gën ko ci defal ndam. Ñun itam dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko defal ndam ci dëgg gi nga xam ne ci la nekk.
Ok, yaa ngi wax ne suba ak jour yi ñu jëm suñu moytuwul dinañu ko teg loxo ak yooyu. Loolu moom sëñ bi dana war.
Waaw, xam nga li tax mu doy waar mooy xam nga ñun suñu ite yëpp, ñi ma xam ñëpp xam nañ ne sama wàllu ñaan lu ci baree baree bari dafa bloqué wu ci lu bari. Ndax lan? Ndax benn nit. Waaye benn nit boobu nag dafa mën a ëmb maanaam Sénégal gépp. Moom benn nit boobu dafa mën a ëmb Sénégal gépp ngir lim bëgg, ngir fi mu gëm ne mën na faa yóbbu Sénégal. Loolu nag képp koo xam ne am nga gis-gis boobu, lépp looy mën a def ci àdduna, lépp loo war a def ci wàllu baatin, war nga ko def dimbali ko ngir Yàlla defal ko ndam. Te bu ñu teggee suñu tànk dara, li ñu bëgg danañ ko am, te li ñu bëgg ñoom saa bu ñu ko amee, ñun suñu wàll yalwaan dina këpp.
Ok.
Yalwaan googu nag ngir mu bañ a këpp, luñ ci man ci téye bool bi pour yalwaan ji bañ a këpp danañ ko def incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Jaral nañu bañ a tëdd ci lal nelaw, yendoo ñaan ci kurus, fanaane ñaan ci kurus. Te fu ñu mën a nekk itam Incha Allah rabbi, ñuy wéet ñu wéttali ko, liñ ci war danañ ko def ba Yàlla defal ñu ndam, incha Allah. Ndax même caravane bi nga xam ne def na direct, am yéene mu dugg ak moom biir Ndakaaru, li koy xaar biir Ndakaaru moo gën a weex fuuf li ko xaar ci bitti.
Ok, jàpp nga ne Dakar du yomb?
Déedéet, Dakar moom nekk na lu wex xat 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 mu raw kaani, waaye nag damay ñaan rek.
Ci naka noonu, sëñ bi?
Waaw, ci yu doy waar rek.
Xam nga ne yéen aussi seen wax dafay xaw a xóot.
Yu doy waar.
Donc damay bëgg aussi mu xaw a simple. Ndax gars ñi seetaan mën a xam concrètement.
Waaw, xam nga li am rek mooy dana jaxasoo jaxasoo boo xam ne ñu bari jortoon nañ ne lii du am. Ndax Yàlla nag mi ngi ñuy dimbali nag. Dégg nga ne benn nit moo faatu. Yàlla mi ngi ñuy dimbali ndax fi mu ne ñun ci wàllu li sapeur di def ci lakk bu amee, ñun loolu lañu Yàlla dimbalee ñu di ko def ci wàllu mbir moo xam ne taxaw na temm ban mbir nar a xew, nar a ñaaw, nga taxaw yow fexe ba mu sedd. Waaw.
Ok.
Loolu la, loolu
Kon daal jàpp nga ne état bu Dakar moom du yomb benn yoon ci njiitu.
Déedéet, état bi Ousmane Sonko du yomb ci ñoom. Ousmane itam lii du maanaam du yomb ci kanamu état bi.
Ok.
Maanaam kenn ku ci nekk, lii sa yéene, moom sa moroom dana ko gàntal. Ñee lii seen yéene mooy mbooloo mi du fi dugg mukk, kenn du yëngal dara.
Ok.
Ousmane itam lii yéene mooy mbooloo mii danañ ko topp ba biir këram 2024 ñu àndandoo dugg biir palais, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Loolu mooy mébétam. Te du ci deltu gannaaw. Ñee itam lay seen mébét mooy lii mu bëgg a def ni du ko def. Nan la ñu mën a def ba piñe ko fi béréb? Te loolu moom, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Ok.
Lépp luñ ci Yàlla feeñal ñu xam ko ci. Yàlla nag man na ngay xool mbir mu wan la leneen, waaye boo bàyyiwul rek mën nga dem ba am ci lu leer nañ.
Ok.
Moo tax alhamdulilahi rabbil alamin daal.
Mais est-ce que jàpp loolu yëpp lu ko indi mooy di tëkku appareil bu mel ni état, nga xam ne état ak nu mu diisee, état ak moyens yi nga xam ne am na ko, saa boo waxee di ko ŋaññi, saa boo waxee également def leen, est-ce que jàpp loolu ne quand même loolu lépp moo ko indil tey jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi ci dund?
Waaw, xëy na dëgg la, ŋàññiwul état. État ni muy doxalee moo ko neexul, waaye du état bi lay ŋàññi, doxalin wi moom lay ŋàññi. Doxalin wàññ ŋàññi doxalin wi nag bokkut ak ŋàññi état. Doxalin wi xëy na lay ŋàññi, tey di wax loo xam ne xëy na gis-gisam la. Tey réew it boo fa nekkee, dafay yoon nga war a gi wax sa gis-gis ci la nga gis.
Mais xam nga boo demee bay attaqué yenn ci institution aussi, sëñ bi.
Loolu
dafa, mais suñu àttekat yi lu ne nga yàq leen, suñu policier lu ne nga wax aussi ci koo xam da ngaa war a jiite aussi quelque part, sëñ bi.
Lan da nga dégg mu saaga policier yi fenn? Wax ma ne ma fii la ma sa saaga policier yi.
Mais dégg nga li mu wax.
Li mu leen wax mooy déglu ma. Ñun seen
Mais sëñ bi, dégg nga bu baax li mu wax aussi.
Lan? Waaw, wax ma leen la wax, wax ko.
Li mu wax dégg nga ko.
Wax ko, nee ma lii la wax, boo ma waxee rek ma tontu.
Di leen di ŋàññi.
Lan gàññi ŋàññi da leen a saaga? Da nga mës a dégg fu mu saaga policier wala gendarme? Wax ma ko, nee ma fii la ko wax. Li mu leen wax mooy ñun ak yéen ñoo yam képp, dañ leen di sonal képp, di leen def looloo xam ne bëggu leen ko, waaye li may xeex yéen moom ngeen war a xeex. Loolu saaga la. Wax ma lan, nee ma lii la wax. Ba mu waxee rek ñu continuer.
Ok, allez-y.
Ok, bismillah.
Yow lay teewlu.
Aywa, man gisuma benn saaga bu mu saaga wala leneen. Li ma gis mooy daf leen xamal ne leen man li may xeex ngeen di xeex, te li may xeex yéen a tax. Xeexul pour jëmmam de.
Ci ku ñu jox dossier mu ne yow ak diwoo bokk, dañ la teg fii pour nga gàllankoor ma, et cetera et tout, mais loolu ba kañ aussi?
Dañ la kuñ teg ci, dégguma.
Képp ku ñu jox dossier, mu ne moom ak diwu ñoo ñi lañ bokkee, ñi lañ bokkee, affaire de famille et cetera, mais loolu aussi quelque part, sëñ bi.
Déedéet, kuñ jox dossier mu ne kii ak kii nii lañ bokkee, leeral moom naññ ma la ma xam li ma lay.
Mais affaire Maham Diallo bi la la fi waxoon.
Comme?
Juge Maham Diallo.
Waaw.
Waxuloon dafa bokk ak président la ba ñu jox ko dossier pour mu fànqal et cetera.
Waaw, xam nga, d'accord, foofu li fa xew mooy nit ki saa boo bëggee jot ci moom te xamoo nooy def ba jot ci moom, bépp car boo mën a fàq wala lépp loo mën a xëcc ngir mu ñëw, ngir nga mën a dal ci kawam, da nga koy def. Loolooy sababu nag Ousmane parfois buñ jéemee jéem a jëm dal ci kawam, mënuñu fexe ba dal ci kawam, ñu jaar ci yenn côté.
Ok.
Am na nit ñoo xam ne même si même atte bi bu Adji Sarr bi ak moom. Kan moo yoroon dossier bi? À la fin kan nga déggaat ñu ni moo yor dossier bi? Dafa am loo xam ne nit ki da ngay ñëw ne ko lii laa bëgg nga atte ko, mu ne la man ñemewumaa def lii. Xam nga nit ku ne nag jëmmam la moom. Du ma ko def. Bu ko defut da ngay dem jëli keneen koo xam ne am na fitu def ko, te loolu nag du yoon. Gis nga mbir saa bu ñu demee bay laam-laamee rek, am na lees waxut lu ca nekk. Bépp dossier buñ ne la yow yaa ko war a atte, nga taxaw ne du ma ko def, kon am na lees waxut. Soo ñëwoon fii tey jii nga war a def émission bi, ñu war a toog man ak yow, Nga jàkkaarloog man ne déedéet, man kii du ma jàkkaarloog moom. Am na lu tax, am na lu tax doo jàkkaarloog man. Donc am na lu ñu séq man ak yow, wala am na loo xam ne si ne xew na ba tax ngay du ma jàkkaarloog moom. Ñu ne kon nañ seet keneen. Kon donc pour ñu seet keneen nag, lan moo tax nag kii taxaw war a taxaw ne yow yaa war a àtte dossier bi, nga taxaw ne du ma ko def, ñu jox ko keneen, te yow yaa ngi fi, yaa ngi présent? Kon lan moo waral loolu am?
Ok.
Ndax nit ku nekk nag la li la doy ca ngay jox jëm daal.
Ok, mais dem lu ñu ko gis mu def yéeg ci clando, rien que pour sa sécurité, loolu jàpp nga lu wóor la?
Waaw, jërëjëf. Mooy li ma la wax léegi rek ci ne la kuy tëri kuy teggi moo ci ay.
Ok, stratégie la.
Waaw, bi muy jaar ci bi muy jël clando bi, su jëlul woon clando, bakkanam mën na cee rot. Ndax nag dama lay xamal ne Ousmane Sonko kuy dégg ndigal la li ci ëpp. Li ci ëpp ñaare nag nga wax ko dara mu defee na ko xelam jox dëgg la. Ndax tey jii boo àndoon ak sa mbër ngeen dem ba ci instant ko ci waxeeti ci Enceinte bi mu war a bëre, am na loo xam ne ci bitti nga koy wax, waaye bu duggee ba ci biir day xam ne lii lii la laaj.
enceinte bi. Loolu ay tegtal la.
Ay tegtal la yu bu baax, day xam ne lii lii la laaj. Kon donc nag dem na ba gis ne li ñu koy digal ak li ñu koy wax moom diggante bi lii la laaj, la mu laaj rek lay def. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla def na dugg na ci, génn na ci bi ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais est-ce que ci sécurité am aussi lii wóor na, li ñuy gis nii mbooloo mi topp ko ci oto bu ndaw bi également ak tout?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga Ousmane moom jamono bii may wax ak yow nii, Sénégal bokk na ci ñi fi ëpp sécurité. Sénégal bokk na ci ñi fi ëpp sécurité. Moo di ne képp koo gis mu daw jëm ci moom, bu sañoon weñ sax du dal ci kaw Ousmane Sonko, weñ bi gën a tudd du dal ci kawam. Kon nag sécurité dëgg dëgg boo ko bëggee am mooy ñi nga xam ne yéene nañ la yow sa dund, seen maanaam yow sa dund, ñoom sa dund moom moo leen gënal ñoom seen dund. Bu boobaa loolu mooy sécurité totale. Loolu nag daal Yàlla dogal na dal na ci kaw, moo tax lu mel noonu jërul kenn di jaaxle wala dara.
Ok, ndax ni nga ko wooyee campagne li nga xam ne moo di caravane de libération bi dina wéy? Ndax jàpp nga dina ko continuer?
Incha allahu rabbi ci Incha allahu rabbi.
Ak li ci xew lépp. Ak takk der ni ñu taxawee.
Incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla. Incha allahu Incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla.
Ak takk der ni ñu taxawee.
Caravane bi mooy continuer incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla ba dugg biir palais incha allah.
Mais est-ce que foofu loolu mu dellu gannaaw, xoolaat, delluwaat Dakar comme nu nga ko defee à l'époque moo gën ci moom kay jafe-jafe?
Dakar la jël si, la jëm fi la jëm si di fi la jëm si di loolu jër nañ jërul yàkkamti, mi ngi ñëw.
Mais tey bu départul, kañ la war a yegg si à Dakar? War a jaar Kaolack, gis ne ndaw ñi taxaw sax ci bokk ci Benno Bokk Yaakaar ne du fa jaaree, gis nga def seen ay affaire ñoom tamit.
Ok, yow yëpp ngay gis noonu rek ñu ne du jaar fii. Ousmane sax léegi mën nga koo dégg léegi balaa heure bee sori fenn nga dégg ñu ne mi ngi këram.
Mu ngi Dakar.
Mi ngi Dakar.
Mais su boobaa dafay dakkal caravane parce que war na jaar ay Tamba.
Non, pas pas dakkal
jaar ay Koungheul, jaar Kaolack, jaar Tamba, jaar Mbour, soo ko yegg si fi nga xam ne moo di Dakar.
pas dakkal Caravane bi, pas dakkal caravane bi. Li am ba des rek mooy li ñuy def man dëgg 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 dëgg, maanaam du ma ko leeral dëgg dëgg, ndax am na loo xam ne boo ko leeralee tey ñu xam ñoom fan la ñuy jaar. Fa ruq ya muy dugg ak ya muy jaar yépp, soo nee nangam ñu wax la feneen fu ñuy jaar. Même tëru nañ ko ci kaw tëli bi sax mu teggi jaar ci digg àll bi. Yooyu yëpp mi ngi am. Fa ñu toog la ñu toog, lépp dañu leer.
Ok, mais dem bataaxal bi nga xam ne le ministre de l'Intérieur jot na ko xaatim, di rappelé waat ñëpp à l'ordre.